Gars yi ñu toog rek, ñu toog rek.
Non, wuy ma, dañuy dugal siège, toog leen, dañuy dugal siège bi. Paa, dañuy dugal siège bi. Ñoom dañuy dugal fii siège, dañuy dugal siège fii, xañ na fi. Non, xañ na fi, xañ na fi, ñëwal, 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 ñëwal.
Ndeysaan, ndeysaan, bëggante gaa ngi nii ci làmb. Tàccu leen lii waay, tàccu leen lii.
Champion mag bi.
Bëggante gaa ngi nii ci làmb.
Gaynde Njaay yaa la koole.
Loolu respect la, cër la, cër la.
Aca mbër.
Ayca ayca.
Macha Allah, loolu cër la. Eumeu Sène dafa ñëw, Baye Mandione jug chaise bi mu toog ne ko toog ci. Loolu lu rafet la, rafet respect la.
Champion mag bi.
Waaye loolu du ñu bett nag ci seen diggante ndax ñoom ñaar ay xarit la ñu. Macha Allah, mbokk yi dañu nekkoon ci fu am solo. Eumeu Sène ñëw di dëggal rek li ñuy wax. Ndax en ce moment tey mbër yi fi dajaloo yëpp li leen fi tax a daje mooy làmb. Ñu ngi lay nuyu Eumeu, di la siyaare bu baax a baax.
Yaay mbër. Yàlla na ko.
Ba tax na nag mbokk yi, xam naa ni kàddu gi du sori. Balaa ñuy jox Boy Niang mu tàmbali, balaa ñuy jox Boy Niang mu wax, dañuy jox sunu papa Max Mbargane mu ñaanal ñu. Papa, dañoo bëgg nga ñaan jotaay bi ñu tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim, jeexal ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ma bëgg nag yéen ñëpp ngeen tàllal seen loxo, man dinaa déplacé wu dem ci papa Max jox ko mu ñaan, ñu soog a tàmbali.
Yaay noonu. Naay gay. Yaay góor. Yaay mbër. Ak sa. Waaw, mais giri
Waaw, jërëjëf Modou Mbaye. Dama koy delloowaat Burxaan rek grand pour joxe ñaan.
Champion. Yaay noonu.
Waa Gaynde Njaay, kontaan ci yow.
Da nga tëral ñoo ko mais papa.
Maa ngi ziar. Waa gars yi, waaw.
Xamee wu ma la. Mbër ala. Waaw, mais sama gars yi.
Waaw, ñu muslu ci seytaane,
Mais Big Franc.
jàng Faatiha,
Mais man xiis ma la woon. Yaay noonu.
Champion action.
salaatul faatiha, ñaan Yàlla li ñu dugg ñu dugg ci bismillahi
Ok.
Mbër yegg yegg mbër.
rahmaani rahim, alhamdulilah rabbil alamin.
Aja ñu nangu ñaan, gaa yi ñu nangu ñaan, na ñëpp wax
Ah, ayca. Maa ngi joor. Ok. Photo la bëgg fii. Ah, photo.
amin, wax leen amin,
Waaw, mais champion. Ah.
amin, amin.
Amin, amin.
Yal na Yàlla nangu. Jërëjëf papa Bourkhane. Mbokk yi, kooku yegg si moom mooy Siteu. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, moom it dafa lu dul dëggal liñ doon wax rek. Macha Allah, làmb tey dajaloo nañu, làmb tey booloo nañu, bokk ndey bokk baay, ngir àndandoo, xàccandoo, dóorandoo ci mbir mi nga xamante ne ni moom moo fi ne. Balaa ñoo sori dara, dañuy jox Boy Niang bi nga xamante ni moom moo waral woote bi, bu yëkkati kàddoom wax ñu li nga xamante ne ni moom moo waral woote bi. Lamine ñu ngi may wax léegi, maa ngi ciy ñëw incha Allah. Boy Niang, càppaacoli bi, doomu Pikine bi, ay ca bismillah.
Waaw, asalaamaaleykum mbooloo mi. Maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Waaye ñu permettre ma rek avant may avancer ma def discours français parce que suñu mbokk journaliste yi am na ñenn ñoo xam ne dañ ko ciy soxla. Waaw, bu ñu paree ñu soog a élaborer ci wolof bi bu baax, nga xam ne moom lañ nàmp incha allah. Modou, xaw ma nag may jàppale micro, xaw ma mën naa koo teg nii. Def discours français parce que suñu mbokk journaliste yi am na ñenn ñoo xam ne dañ ko ciy soxla. Waaw, bu ñu paree ñu soog a élaborer ci wolof bi bu baax, nga xam ne moom lañ nàmp incha allah. Modou, xaw ma nag may jàppale micro, xaw ma mën naa koo teg nii. Ñaan nañ pa.
Ñaan nañ ba pare.
Waaye yaram bee tàng naan nan waaw. Avant tout j'aimerais bien.
Baax na, baax na, xaaral ma defaral la ko.
Téye ko noonu, doo ko téye.
Non, baax na.
Waxal. J'aimerais avant tout saluer tous les J'aimerais avant tout saluer tous les composantes de la lutte ici présents et les féliciter pour leur courage et leur participation à l'effort du plan de riposte contre la coronavirus. Bonjour au monde de la lutte. La pandémie a touché et affaibli Les économies de tous les pays. Au Sénégal, malgré le taux important du nombre de contaminés, l'État, sous l'ingéniosité de son Excellence, Monsieur le Président Macky Sall, a mobilisé tous les Sénégalais pour combattre la pandémie. Ce qui a permis de réduire considérablement le développement de la maladie. Le secteur de la lutte a été gravement impacté. Nous sommes restés 10 mois au chômage. Ceci a eu des effets sur nos familles, raison pour laquelle le CNG doit mettre en place un protocole sanitaire. L'État doit subventionner la lutte en achetant les droits télé, comme il le fait durant les grandes compétitions internationales, notamment celle du football. Les promoteurs ont déjà fait leur partition en montant des combats chocs. La lutte est notre sport national, donc l'État a le devoir de nous accompagner plutôt, étant donné celle-ci, c'est un métier dont les millions de Sénégalais y vivent. Nous réclamons beaucoup plus de considération vis-à-vis de l'État, car dès le début de la pandémie, M. Macky Sall a reçu au Palais de la République toutes les forces vives de la nation, notamment les musiciens, les politiciens, les sociétés civiles, j'en passe. Monsieur le Président de la République, nous tes chers lutteurs, avons besoin de ton aide pour réouvrir les arènes. Une ouverture qui cadre avec vivre avec la pandémie, lancée par le président et inciter les grands sponsors à revenir collaborer avec les promoteurs. Il urge pour l'État du Sénégal de préserver et considérer les acquis du secteur de la lutte qui avait pris un envol extraordinaire grâce au dynamisme du M. Matar Ba. En somme, les acteurs de la lutte sont des personnes responsables qui peuvent exercer leurs activités tout en respectant les mesures barrières. Loolu laa war bëggoon tënk en français. Waaw, pour ñu jàll ci wolof. Avant tout, damay nuyu ñëpp ñu teew fii, di kontaan bu baax a baax a baax, parce que ñëpp teew, boo ñaa kontaan na de, waaye sama confrère lutteurs yi teew, loolu moo ñu gën a bégloo, parce que ñun ñëpp ay frères lañu. Waaye ñii nag, pour ma jox leen ku nekk sa wàccuwaay, dama leen nuyu, di nuyu suñu mag, suñu lépp, suñu doyen, suñu grand Pikine, suñu royukaay, suñu lépp, muy Eumeu Sène, le grand champion. Maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax. Comme li ma koy wax chaque jour rek, ma ne ko mujj woo puso bi mu réer. Ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax.
Merci.
Di nuyu suñu doyen bi nga xam ne moom a sekk, le grand champion Papa Sow. Di ko nuyu mu ñëw teewal fi Modou. Bu ñëwee Modou Lo ñëw na, bu ñëwee Franc mi ngi nii toog, maa ngi koy ziar bu baax. Goro Sock maa ngi koy nii, le grand champion de Tarkinda Siteu, mon frère, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax a baax. Di nuyu Baba Ndione, gëm sa bopp, suñu copain, suñu doom nday dafa mbër, mbëru xale yi, mbër bu saf xorom bi, maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Di nuyu Sokh, suñu frère, suñu doom nday, suñu lépp. Di nuyu tag mbër yi nga xam ne ñëwuñu, parce que am na loo xam ne foo ma leeral ko, sama téléphone amul mbër bu mu bàyyi. Ku ci nekk, man Boy Niang, par rapport ak télé bi di nga ma gis, jël naa sama téléphone woo la tous les grands champions nag. Waaye dëkk bi dafa xat, soxla yu bari, am na ñoo xam ne seen xel a ngi fii sax, waaye ñëwuñu, waaye seen xel a ngi fii. Mais ñii bu ñu ñëwee rek ñëpp ñëw nañu. Donc rafet na, ñu ngi gërëm ñëpp, di nuyu ñëpp, di nuyu suñu papa yi nga xam ne ñoo nekk su ginnaaw, ancien gloire yi. Ñun bu ñu bëggee làmb, ñoom ñoo tax. Ñu ngi leen di nuyu, bu ñu limee dañuy kii, mais ñu ngi nuyu ñëpp. Jël nuyoo bi teg ko suñu papa Max Mbargane, jox ko papa Mansour Diop, mu joxoon ñu ko ñëpp ñëpp ñëpp, incha allah. Waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu Lac de Guiers. Gis naa ne Père Rone moo ko teewal, mi ngi na le, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Ron.
Loolu ñu ngi koy nuyu bu baax. Waaw gars yi, li ñuy waxtaan fii, pour ñu tënk ko dafay yomb. Situation bi ñu ñëpp ñoo ko gisandoo. Dafa am loo xam ne dañ koy teel a wax, mooy dañoo nekk situation boo xamante ni contexte bi ñu nekk mooy contexte coronavirus. Moom amul kenn kuy naataable ni feebar bi mi ngi fi.
Te feebar bi lu existé la.